Ginnaaw bu ñu campagne campagne bu am solo boo xam ni askan wi yëpp rafetlu nañu campagne boobu noonu, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax ba Yàlla dogal 31 juillet, muy dimanche bi passé, Yàlla dogal ñu dem ci askan wi wax leen ñu wote. Bi ñu wotee ba noppi, résultat bi génn démb à 18 heures. Kon ñun ñi nga xam ni ñoo àndoon di campagne, di dem ci askan bi, di wax ñëpp, def nañu dañoo war a dajawaat ak yéen pour que jaajëfal leen, sant leen, gërëm leen ci taxawaay bi nga xamante ni
Ñu ma laa faale, mais sama moom laa téye.
Ndax loolu nag Yàlla dogalee ñu am ko, dañu koy sante Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, mais di sant population département bi yëpp, muy Touba ak Mbacké ak mboolem commune yi, ci taxawaay bi nga xamante ni taxaw nañu ba ndam li ñëw ci ñu ko foogewul woon. Ndam li lépp foo xamante ni maanaam nekk na ko fa rek, jéggi na foofu, ndax c'est la première fois ci élection départementale ci local ñu am 109 000 voix ci département Mbacké. Loolu mos am. Kon bu amee, yéen ñi nga xamante ni yéen tax mu am, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay boobu noonu, yéen population bu Touba, yéen waa département bu Mbacké. Ndax nit boo ko defee loo xam mënul ko boppam, war na la sant, waaye aussi war na tiit, ndax ku ne xam na ni fa ngeen yóbbu muy penc ndaw réew mi, man mii di wax yéen nekkoon naa fa. Am na lu fa nekk loo xam ni ku fa ñëw mënoo koo xam. Kon ñi nga xam ni ñoom dañuy ànd doon bu dem, yoon def na ñu taxaw waxtaan ak ñoom, ndax politique c'est war ak expérience. Ñu xamal ne dafa nekk ci ay coono, xamal ne aussi yan bi leen yan ni mu diisee ak yaakaar bi nga xam ne population bu Touba ak Mbacké am na ko si ñoom. Loolu moo waral ma ni député yi nga xam ne tànn nañ leen, muy Cheikh Thioro Mbacké, di soxna
Maa lay caméra bi xawaay, maa lay caméra bi, waaw.
Di Cheikh Abdou Mbacké Ndaw, di Fatou Mbodj, danañ daje ñun ñii juróomi député yi xam ne war a toogal pencu ndaw réew mi Touba ak Mbacké.
Baax na, waaw, baax na, baax na, baax na.
Danañu wax ni Trahir peuple sénégalais, rawatina département Mbacké, parce que loolu nag dañuy faut ñu xam loolu, parce que Assemblée nationale lu nekk nga fa.
Ma ne baax na, baax na.
Kon trahison boobu nga xamante ne am na ay ñu yoo xam ne suñu liste tey jii, trahison boobu lay bañ mu am ci député yi. Waaye nag fii nga xam mooy département Mbacké, rawatina Touba, dañ dëkk fi ñun ñi nga xam ay ndongo nga xam ne nekk Assemblée nationale, lu nekk dégg na, lu ne gis na ko, ñu nekk si ren jii nga xamante ni tey population bi gën a soxla ku leen toogal, tey la population bi soxla ku leen taxawu, tey la population bi soxla ku leen waxal. Kon bu ñu am benn complexe pour wane ni ñun Touba lañ jógee wala askan la ñuy taxawal, ndax foofu boo fa nekkee, boo amee complexe, li nga war a wax doo ko wax. Boo gëmul sa askan, li nga war a wax doo ko wax. Boo bàyyee xel ñi ngay jàkkaarlool, la nga war a wax doo ko wax. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a fal ñu bees, ñu war a àndandoo nekk juróomi député toogal Cheikh Ahmadou Bamba Assemblée nationale, toogal département Mbacké Assemblée nationale. Nañu fexe ba suñu wax ak suñu jëf yëpp mu loo xamante ni intérêt peuple bi lay doon, intérêt Touba lay doon, intérêt Mbacké lay doon, intérêt commune lay doon. Ndaxte lii am tey jii, yaakaar naa amul mus amul ci Sénégal, ndax Touba tey boo xoolee département bi, jox nañu 109 000 voix yoo xamante ni ñu ngi topp 350 000, 109 358 am nañu ko. Loolu nag yaakaar naa ni mus am ci département. Loolu bu ñu ko defal war nga gërëm ña nga xam ne nga def muy population bi, comme ni ñu ko waxee woon.
Man bu ma laajee bon, yaakaar dinaa
Boo jëlee département Mbacké, rawee na Benno Bokk Yaakaar 72 990, maanaam da leen triple, ñoom li am dañ ko triplé. Kon jàpp naa ni da leen di humilier, comme ni ñu ko waxoon ci campagne, humiliation leen def ci département bi. Département yi am Sénégal yëpp di Touba am benn département bu ko am na juróomi député ci département bi, am nañ aussi ñaari député yoo xam ne Touba moo ko jox liste nationale. Loolu tamit pour que waa Touba ñu xam ni fal nañu ñaari député ci la liste nationale Coalition Wallu. Kon ñoom ñoo fa nekk ay député, nañu sant population bi, xam ne Touba ñoom ñoo tax ñoom ñu nekk ay député si la liste nationale boobu, muy liste nationale bu Wallu. Boo jëlee rek Touba Mosquée bi nga xamante ni 609 bureaux de vote, ñoom am nañ fa écart 70 000 voix 910, 70 910 moom la ñu rawee la commune Touba bi nga xam mooy Benno Bokk Yaakaar. Commune Mbacké ñu rawee fa 7941 voix. Kon loolu mooy li nga xam ni am na écart boo xam ne kenn mënu ko daw, kenn mënu ko daw, kenn mënu ko nattable. Loolu moo tax tàppale yi nga xam ne moo jéem a def ci département yenn yi di ko def diaspora bi. Loolu moo tax mënuñu ko def fii nga xamante ni mooy Touba, mënuñu ko def fii nga xam mooy Mbacké, ndax amul benn bureau de vote boo xam ni
Am naa bopp boo xam ne damay mën di wàcc.
Muy Mbacké boo xamante ni Benno Bokk Yaakaar gagné na ko. Kon loolu moo lay wan ni la Touba ak Mbacké dañoo rek jëm te doog a ñëw, malgré que dugal nañ fa ay milliards et milliards et milliards, ñëpp ñu bari, ñu bare bari ñu nekkoon suñu liste ñu jënd leen, lu bare bari ñu def ko fi, waaye teewul population bi am détermination, wax ni ñoom kenn du leen jënd, wax ni kenn du leen a ger, wax ni ñoom Seex Ahmadou Bamba la ñu gëm, moom la ñu wóolu. Loolu moo waral ñu taxaw taxawaay boobu nga xamante ni taxaw nañu ko. Kon boo xoolee au niveau département Mbacké, am nañu li nga xamante ni mooy 77,83 %. 77,83 % moom la Wallu am, coalition, intercoalition Wallu ak Yewwi. Li nga xamante ni mooy li am si commune Touba, 77,83 %. Benno Bokk Yaakaar am 13,40 %. Kon da lay wan nii lii maa ngi koy wax président benn xarit naan ko lii mooy wax ni mooy ñu ma doon bulletin balaay 77 % yi nga xam ne amoon nañu ko. Kon jàpp naa ni commune Touba rek am nañu 77,83 %, Macky Sall Touba 13,40 % la fa am. Boo jëlee département bi, gagné nañ ko 68,73 %, li nga xamante ni mooy Macky Sall am 22,85 %. Loolu mooy li nga xamante ni moo am ci résultat yi. Ñu rafetlu ko lool, sant lool population bi, di wax rek loo xam ni dañ koy bàyyi xel, ndax ku ne xam na ni Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo tiit. Ndax fii may wax ak yow mooy coalition Wallu ak Yewwi am na 83 députés. Léegi nii maa ngi confirmé ak gars yi, ñun coalition bi ñun ñoo am majorité. Mais tey ci suba bi 11 heures jotee ba tegal 30 minute, ñoom bi ñu xamee ni ñàkk nañ département yi, ñu ngi wër diaspora bi. Am na ci benn diaspora boo xamante ni ci consul Milan la, ñu ngi doon tekkiwaat li nga xam mooy bulletin yi ngir jéem a changé, ngir ba ñu mën a am ñoom ci la liste nationale. Bi ma yëgee information yooyu, woo naa ñi nga xam mooy ñaari coordonnateur yi nga xam mooy mandataires yi, muy Déthié Fall ak Lamine Thiam, wax leen ni leen Macky Sall diaspora bi day jéem a changé vote bi ngir que maanaam ñu wàññi taux bi nga xam moom la réew si diaspora bi, ngir ñoom ñu mën a am lu bari si liste nationale bi, ngir ñu mën na faa ëppale. Waaye loolu bi leen interpellé tamit, gëm naa ni loolu liggéey ba la soxla liggéey liggéey nañu ko. Mais ñi nga xam ne daal hold-up électoral duñu ko nangu. Yéen waa Touba, yéen Mbacké, yéen population département bi, na ngeen ànd vigilance, xam ni ñun am nañu majorité bi doon sax. Li ñu doon def nag mooy li ngeen ñu waroon def, defal ngeen ñu ko. Ñun ñoo ci des pour ñu delloo la njukkal, pour ñu mat suñu place, mat suñu place ba nga xamante ni kenn du gis waa Touba ñi di xeex Touba ci Assemblée nationale, wala nga yeb Touba ci Assemblée nationale ngir taxawaay ak carte population bi. Yéen sama collègue député yi, honorable député Cheikh Thioro Mbacké, honorable député Fatou Mbodj, honorable député Soxna Astou Mbacké, honorable député Abdou Mbacké Ndaw, na ngeen xam ni ñii li warloo ak ñoom def nañu ko. Kon yéen, yéen a fi des. Na ngeen taxaw fii, ngeen wax kanam population bi, jël seen engagement, wax ni du ngeen déçu mukk la population Touba Mbacké, du ngeen wax aussi population Touba ak Mbacké, te lépp lu ñuy séen si yéen da ngeen ko matale ngir askan wi, lépp loo xam ne seen i jafe-jafe ngeen di ko wax ba pare di ñoom ci terrain bi, di waxtaan ak ñoom, lépp luy seen saafara li ngeen ko def ko def ba ñu tëj seen téléphone. Loolu mooy li nga xamante ne mooy soxla nañ ñu am ko. Man mii di wax ak yow, am na lu ma ci xam, ndax ndox bi Xam naa ni am na ñaari façon vote yu am, ndax nii may wax ak yow, Touba meroon na mel boo xam ne bi ma tëjee si kaso bi, ñoom ñëpp passé woon na ni dañu sanctionné massivement Macky Sall ngir maanaam tëj gi ma tëj si kaso bi. Résultat bi am na lu si wane, ndax résultat yi dawul mel nii. Kon population bu Touba Mbacké, na ngeen xam ni lépp lu ma leen defaloon rek war naa ko mën a yokk, lépp lu ma leen joxoon dinaa ko yokk, ndax man góor laa doon te góor laay doon, du ma jaam. Te sëñ Bara Dolly mi suñu waajur am na ñu ñu jàngal. Képp ko mel ne yaa mel ne, waaye man Cheikh Abdou Bara Dolly góor laay doon. Lépp lu ngeen ma defal dinaa leen fay, dinaa leen jox sama bopp, dinaa leen jox sama lépp ak sama jot, sama temps. Xam ni disponible na à tout moment. Bu ñu ma soxlaa, fu ma soxlaa, dinaa wàcc ci yéen. Lu ngeen ma def loolu dinaa leen ko defal ngir intérêt Touba, ngir intérêt Cheikh Bamba Khadimu Rasul. Loolu maa jël engagement, man Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, noonu lay taxawee Assemblée nationale, ndax taxawaay boobu noonu moo tax tey jii ñu ma soxlaa, bi ma jiitalee ngeen yëkkati ma, jàppale ma, li nga xamante ni mooy jàppale ma, yëkkati ma, taxawu ma, siggil ma ci kanamu samay nawle, ndax tey jii résultat bi am amul fenn. Loolu nag am lu ko waral. Dégg na maanaam ñu leen di dégg suñu nopp, dégg nañu ko te dañ ko jëfe incha Allah. Beneen bi sopp ma leen di wax ni lii nga xamante ni mooy li am fan yëpp dégg nañu ko. Am na suñu benn collègue woon boo xam ni woon ci liste bi nga xam mooy liste wàll bërki démb altine, muy démb altine, Macky Sall yónnee na ko oto bu bees bullu, oto bu bees bullu ngir bokk mu bokk si liste, te moom tamit moo si biir liste bi. Kooku ñu tudd turam, même bu fekkente ni liste bi àgg na si moom, du nekk député, du siège, parce que dafa démissionné woon. Loolu maa leen wax, ndax kenn du yaay, kenn du ñu jaay ci li nga xam mooy campagne bi ngir xaalis. Ñu def élection ba pare, te suba ga Macky Sall yëpp jënd oto bees bul yónnee la ko. Ñuy déet waay, boo nekkee député da ngay jaay député boobu. Moo tax ñun jël na suñuy matuwaay, waxtaan nañ ak suñu avocat, waxtaan nañ ak direction coalition bi, mooy même bu jaroo nekk député du siège Assemblée nationale. Loolu mooy li wér. Kooku nag xam na boppam, ñun xam nañu ko, jël ñu jaar turam. Man ni kenn ku nekk la nga def yaay jël ses responsable. Am na ñaar, kenn ki moo nekkoon numéro 13, kenn ki moo nekkoon numéro 15. Dina si am bu nekk Assemblée nationale dina bàyyi assemblée, ndax ñoom du nekk ay député. Loolu maa leen wax, ndax borom kajam, borom fajum kanam, borom moo ko fay bopp. Ñun ñu dem ba saaga Abdoulaye Wade, saaga Karim Wade, saaga Ousmane Sonko, traité lu nekk ci say frère. Tey jii nga contre ñu naan liste bi da nga jàll, doo jàll. Même boo jàllee doo siège, ndax am na loo xam ne boo ko lekkee moomoo ko, boo ko lekkee loolu may wax nag. Macky Sall jox na ko xaalis ci campagne bi. Ñu campagne ba pare, Macky Sall jox na ko oto bu bees bulu, mu yóbbu ko sama baay démb na ko ñaan ma si Macky Sall moo ko jox. Kooku xam na ko. Ñun soxla ñu oto boo xamante ni li ngay wax ci jarul askan wi la jox la ko, kooku yaakaar naa boo ko waree gàcce lay doon. Ñun oto yi ñoo ko jëlee suñu bopp, soxla ñu oto Macky Sall, soxla wuñu xaalisu Macky Sall. Li ñu soxla mooy yéen askan Touba bi, li mu ñu defal mënuñu leen fay, loolu lañ soxla. Kon loolu moo tax naa leen woo pour ñu waxtaan, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen, wax ni kat sas ngeen ñu sas boobu noonu daan ko mat Assemblée nationale, ndax ay nit bu ngeen àndee def si dootul diw, dootul leen dafa bàyyi ñen. Mais na ngeen xam ni képp ku bokk ci coalition bi, nga nekk Wallu, nga nekk Yewwi, nga bokk Nekkal fi Askan Wi, nga bokk Taxawu Sénégal, mooy yëpp ci la bokk. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm nag suñu frère monsieur Bougane Gueye Dany ñi nga xam déplacé woon na ñëw ba fii def campagne. Kooku il faut ñu gërëm ko sant spécial, ndax lii la koo xamante ni dafa bàyyi ay te ñëpp ñëw jàpp. Bu ñu amee ndam war na koo boole ci ngërëm loolu, ndax dugal si loxo, dugal si temps. Kon maa ngi xam yamale fi kàddu gi di jox ki nga xam mooy Serigne Cheikh Thioro. Bu waxee pare ñu jox Abdou Mbacké mu traduit en français. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Yàlla daal xam ni engagement yi ñu jël, engagement yooyu dañ ko respecté. Man day képp koo xam ne Assemblée nationale ci député yi, Fatou Mbodj mii, soxna su Mbacké, suñu bàjjen, Cheikh Thioro mii, Abdou Mbacké Ndaw, képp koo xam nekk na Assemblée nationale ban fa defoo naa taxaw askan ni leen seen député bi ngeen fal ci leen war a def ko. Ba lu ma jar jar na ko. Kon loolu xam naa leen ko wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Am yoo xam direct la quoi.
D'accord, kon léegi jërëjëf. Léegi may wax ni kon.
Kàddu Cheikh Thioro dañ koy jox Fatma Mbodj, moom mi nga xam ne honorable député bu bees la. Fatma Mbodj bi député la boo xam ne askanu Touba Mbacké ñoo ko fal ci intercoalition Wallu ak Yewwi. Kon moom lay jox kàddu bi mu wax ci kàddu Cheikh Thioro Mbacké. Bu waxee ba pare, Abdou Mbacké Ndaw dana ñëw tënk wax ji ci discours français, ñu yëngu nit ñi, joxe rendez-vous ba prochaine fois, parce que nag loolu mooy li nga xam mooy li am.
Changé changé chaise micro bi moo tax. Oh, sëñ Assane, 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 sëñ Assane lay changé chaise. Dañoo war a changé chaise.
Allo, allo, ñu déglu soxna Fatma Mbodj.
Dugalal micro oh Mor, dugalal micro bi Baol TV, Baol TV, waaw, dugalal ko. Déedéet, déedéet, mayel xoolal, non, non, bi ngay njëkk a jot, bi ngay njëkk a jot, bi ngay, waaw, bi ngay njëkk a jot, waaw, dugalal ma ko ci kaw.
Toogoon nañu fii bi ñuy lancé campagne bi, waxtaan ak yéen dugg ci bismillahi rahmaani rahim. Gox yi ñu war a dem yëpp, ñu dem waxtaan ak ñoom, communication bi ñu war a seq ak ñoom, ñu seq ko ak ñoom, ba bi ñu yegsee ci bés bi taxoon muy jóg, muy le 31 juillet, bu 18 heures jotee, gis nañ ne le peuple wala la population du département de Mbacké choisir nañu camp bi leen doy. Huit coalition wala parti daje woon nañu, kenn ku ne battre campagne ci sa façon, mais ba ñu demee ba ca ngoon, ñoom peuple bi choisir nañu. Loolu nag tax na ñoo ngi féliciter toute la population sénégalaise, waaye particulièrement nag département Mbacké bi nga xam ne fi lañ ñu investir woon, te ñoom lañ fas yéenee teewal à l'Assemblée nationale. Ñoo ngi leen di féliciter, muy peuple bu mature, ndax gis nañ campagne bi ni mu demee. Am na ñoo xam ne gis nañ ni ñu campagne, waaye dañ koy ñaaw ndax arrogance la ñu campagne, ndax dëkk bi na mu méttee ñëpp yëg ko. Ñu toog ba campagne bi des ay fan, ñu mel ni ñuy mbéj nit ñi, di leen jënd, di leen ger, waaye won ngeen leen ne leen kenn du leen jënd, kenn du leen ger, ay gor ngeen. Kon peuple du département de Mbacké, jaaraamaa yéen, amee na leen jukkal bu rëy. Ñun nag dañu engagé wu en politique.
Am naa ko naa.
Suñu leader, ndax intercoalition lañ demee, Wallu ak Yewwi Askan Wi. Ñun ñu investir ñu sous la bannière de Yewwi Askan Wi, bokk ci parti Pastef, muy man ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké bi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef Touba, ñu jël kàddoom di wax ci moom. Kon population bi sas ngeen ñu, waaye ndokk ba nga xam ne ba ñu engagé en politique, dañu nekkoon ay observateur. Ma jekki-jekki ne damay dugg nekk actrice ci politique, dootuma toog di seetaan wala may def utiliser sama carte, mais il est temps pour ñëpp dugal ci seen loxo, ndax kenn ku ne war nga joxe sa gisin ci réew mi, dugal ci sa loxo changement bi ñu bëgg, muy un changement positif, un Sénégal pour tous. Li ñëpp bokk, ñëpp jot ko, jot nañu ci liggéey ci. Kon peuple de Mbacké, particulièrement commune de Touba, sas ngeen ñu, waaye na ngeen xam ne dañuy doon di député du peuple. Député peuple bi la war a teewal à l'Assemblée nationale. Ñu nag ci Macky Sall ñu gisee ay député yoo xam ne dañu naan suñuy leader lu fi teg, waaye ñun ay nit yu mature lañu, ay nit lañ ñoo xamante ne nii li ñu engagé wu seetlu nañ ko. Leader bi nanu àndee moom, xam Ma engagé wu auprès du leader, le président Ousmane Sonko. Ànd naa conscience boo xam ne la ma yóbbu Assemblée nationale, c'est le peuple sénégalais, c'est le département de Mbacké, waaye nekkul ne rek damay kumba tax lu Ousmane Sonko bëgg ëllëg suñu ko. Déedéet, engagé wu ma ci loolu. Donc maa ngi engagé wu solennellement ak sama mbokk yi ma fi toogal ñëpp, muy si Cheikh Abdou mi nga xam ne ñu koy jaaraamaal, jaajëfal ko, ndax moo nekkoon suñu tête de liste, lu ko war def na ko. Di soxna su Mbàkke bi nga xam ne suñu bàjjen la, suñu kilifa la, sëñ Cheikh Thioro Mbàkke suñu coordonnateur, taxawaay rafet lool. Abdou Mbàkke Ndaw bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, moom tamit taxawaay rafet nañ ko. Nun de ay député du peuple lañ fas yéene doon, te ñoo ngi doon dugg ak la 14e législature, mais 14e boobu, incha Allah rabbi, engagé ñu auprès du peuple, fas yéene leen faa teewal, teewal fa askan wi, ndax nag mënatul nax kenn. Askan wi wane na seen bopp, exprimé wu nañu, wane nañ ne kenn du leen jënd, ku liggéey réew mi lañu bëgg. Tey defe naa bu ko deful suñu bopp la ñuy nax, waaye naxatuñ le peuple sénégalais, ndax dépassé nañ foo xamante ne dañ leen di nax wala di leen jënd wala di leen tuur lëndëm, ndax c'est un peuple mature, macha Allah, un peuple souverain. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal jigéen ñi, ndax ku ne xam nga jigéen coono kër gi ak njaboot gi ak sëriñ bi war leen toppatoo, te ñoom ñëpp dañu doon ànd sur le terrain di battre campagne ndax bëgg ñu am ndam pour am un Sénégal nouveau. Di sant la jeunesse, moo xam muy jeunesse bi nga xam ne ci wàllu Sénégal la mu bokk wala jeunesse bi nga xam ne jeunesse patriotique bi Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp dañu dagg seen liggéey. Ñoom ñëpp ànd nañu ñun battre campagne. Li waroon ñu def ko le jour du vote, muy le 31 juillet, ñoo taxaw tem sécuriser vote bi ba kenn yàqu ko, doonte am na ñoo xam ne amoon nañ de mauvaises intentions, waaye loolu yëpp antuwul ndax seen détermination. Kon jaaraama jigéen ñi, waaye chapeau à la jeunesse de l'intercoalition Wallu Sénégal, Yewwi Askan Wi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ci turu Sëñ Cheikh Abdou, ci turu Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ci turu Abdou Mbacké Ndaw, ci turu Soxna sama tur, jaaraama yéen, amuñu seen fay, waaye sax ngeen ñu, incha Allah dina matale loolu te di leen tàllal loxo, ndax mënuñu suñu tànk mënul yegg fépp fépp, suñu nopp mënul yegg fépp, suñu bët mënul yegg fépp, mais tàllal nañu leen loxo ci conseil, xel yu rafet, lépp loo xam ne bu ko defee mu jag, lépp loo xam ne bu ko defee jukkal askan wi def li nu war. Ñoo ngi leen di tàllal loxo yéen ñëpp, xam ne ñoo bokk liggéey bi. Incha Allah rabbi, pour un Sénégal nouveau. Macky Sall daal majorité bi doon wax, ñun biñ bëggoon ko am nañu ko, ñuy ay nag du jàll. Cohabitation wala dañ leen di héberger comme nu muy demee, waaye ñun liñ bëggoon am nañu ko, te incha Allah dinañ ko fi jëlee 2024, teg réew mi ci loxo yoo xam ne dina respecter les Sénégalais, parce que arrogance mënatuñ ci jàll, bu ñu jaami kenn. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, nañ ko doxal, li ñëpp war a jot ñëpp jot ko ci. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, jaajëf yéen ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sama micro bi jëlee ma ko, tegal ma ko. Sama micro bi tegal ma ko fii ci kaw. Oh, fii la, fii eh. Waaw, tegal noonu ci kaw.
Merci, jërëjëf. Bon, dafa am lu wax, dinaa ko leeral. Dafa am lu wax, dinaa ko leeral. Dafa am lu wax, dinaa ko leeral. Bi ñuy woote point de presse ak boobu sant leen, dama waxoon en tant que tête de liste boo xam ni dañoo jël ay engagement ci kanamu peuple, journaliste yi toog, peuple boobu toog, ni ma ko defee, Fatou Mbodj defee ko noonu, noonu la ko Cheikh Thioro war a defee, noonu la ko Abdou Mbacké war a defee, parce que parole dafay def. Cheikh Thioro dana woon wax ak Fatou Mbodj kàddoom, waaye du tee Cheikh Thioro dana yëkkati benn kàddu pour engagement boobu mu wax ko ci kanam askan bi. Abdou Mbacké Ndaw dafa waxoon ni jox na Thioro France bi dara,
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Dama ne woon du ma fi yëkkati kàddu sax, comme que sëñ Cheikh Abdou wax na, honorable député Cheikh Abdou wax na, honorable député Abdou Mbacké Ndaw wax, Mame Fallou Mbow wax, man jëru may wax, ndax sëñ Cheikh Abdou li mu wax dégg naa ko bu baax. Mais moo woor, moo woor, woor moo bëri lay dégg, mais xaw ma ñu koy def. Benn leader politique laa Sonko bu bàyyi politique, bàyyi politique.
Junj na leen ko, maa ngi lay wax.
Honorable député Abdou Mbacké li muy wax sama kilifa ci politique ba may jël ay décision. Benn kilifa laa am ci politique, muy président Ousmane Sonko, loolu na leer nañ.
Waaye mi ngi yàgg sa waay, waaye mi ngi yàgg. Waaye Macky nee na ko 100 millions yi, 100, 200 millions yi. Waaw, Macky nee na ko 200 millions yi.
Waaw. Lii ñu def ko gis nañ ko bu baax a baax. Voté nañu plus de 190 000, voté nañu plus de 91 000 voix. Loolu bu ñu leen waree ñun dañu ko gis. Kon nañ góorgóorlu, xam ne département bi bëri na ay manquement. Li nga xamante ne état bi moo koy def ay réalisation, te du ko def na ko war a defee. Li nga xamante ne état bi ko fiy digal te du ko def, loolu moo war a nekk suñu priorité. Ñu dem kaas ko département bi nekk ay jafe-jafe ñu génn. Ndax maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, gis naa ñu sonn, di rendre hommage suñu benn frère Abdou Sylla, moom mi nga xamante ne ñu teg ko loxo, teg loxo boo xamante ne teguwul ci yoon. Ñëwaat ci biir campagne bi teg loxo mel ne Seigneur Lo, Cheikh Seck, sëñ Moustapha Diouf Lambaye, te loolu lépp lu ko dara wërlu ko woon lu dul jël nga xañ victoire, dara ci gën a victoire nit nekk woon benn balaa victoire bi nekkoon woon benn. Nañ bàyyi si son bi, kenn gënu ko kenn, ñëpp ay gor. Nañ bàyyi si son bi, kenn gënu ko kenn, ñëpp ay gor.
Merci. Kon député yi wax ni yéen peuple bi, yéen peuple bi, yéen journaliste yi, yéen suñu seede. Juróomi at yàgg na.
Denc leen ko, denc leen ko vidéo yi.
Ëllëg lépp lu ñu def lu nekk dana feeñ.
Waar.
Waaye ma ne lii nga xamante ni mooy ndam li ñu am fii ci département bi, ñun coalition Wallu ak Yewwi jël nañu ko jébbal ko président Abdoulaye Wade, moom la ñu dénk ndam li. Kon asalaamaaleykum.